Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd gi nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نصونه.
Dimbali ko war na. Sama xalima, jëme ko ci daara, daara day jooy na, dimbali ko war na. Daara ngi ñàkk yaay, daara ngi ñàkk baay, dimbali daara, taxawu ko jot na. Ñee di tagg, ñee di xas, booleeg nan li na taas, ndawi daara fee di xas, ku fi dee ñoo lay.
Mokkal Quran, muy soxna Nafisatu Mbeng, macha Allah, ànd ak sëriñam sëñ Mouhamadou Seck, ànd ak daara ji yëpp, ñëw pour eggale kaamilu Quran bi mu commencé woon. Ñu ngi sant Yàlla ci fekke gi. Ñu ngi doon xaar, egsi na, alhamdulilah. Xam naa du ma tee, damay jox sëriñ daara mu doxal, ndax sëñ Mame Mor Mbeng bu ñëwee moo ma dàq li may def. Kon ñu jox sëriñ daara mu xool rek, incha Allah, nan lay mbir mi tëddee bu soob Yàlla.
Noo ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi seen borom kër gi, Sëriñ Talla, waaye di ko ziyaare. Waaye moom nag mooy jël ziyaar bi jaare ko fi mu ko war a jaare, te mooy ci ay waajuram yi fi nekk. Nijaayam mi ngi nii toog ci wetam, ak waajuram bu jigéen, ak ñi mbokkal kër gi yépp, di ay bokk, di ay xarit ak ay dëkkandoo, ñu leen di ziyaar bu baax a baax. Di ziyaare mboolem ñi nga xam ne rek ay invité lañ, ñoom itam ñëw ngir Yàlla teewe jotaay bii nga xam ni jotaay mënu koo gën a rëy, ndax suñu Boroom ci boppam moo def téereem bii lépp lu mu ko takkaleel mu ëpp doole la leen lu dul moom. Alquran lépp lu ko Yàlla takkaleel, lépp lu ko Yàlla booleel, mu ëpp doole leneen lu dul moom. Suñu Boroom moo jël bisu Laylatul Qadri daal ci wàcce Alquran, tax mu ni guddig Laylatul Qadri moo gën junniy weer. Daraja boobu Laylatul Qadr am, li ko may mooy takkoo bu mu takkoo Alquran, te mooy Alquran da caa wàcc. Bankal sa baaraam. Suñu Boroom moo jël Alquran wàcce ko ci weeru koor, tax weeru koor, mboolem weer yi, weeru koor gën leen. Li ko waral mooy takkoo gi mu takkoo Alquran. Suñu Boroom moo tànn benn malaaka bu tudd Jibril, mu nekk chefu malaaka yépp. Li ko waral mooy moom lay jox Alquran mu koy yóbbu ci ay gaayam. Suñu Boroom moo am 124 000 yonent, tànn ci kenn ni mooy seen chef bi, Seydina Muhammad. Li ko waral, suñu Boroom itam moo wax ne man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Moo ni waxal mbooloo mi ni leen ki gën ci ñoom mooy ki jàng Alquran ba di ko jàngale. Kon Alquran lépp lu mu takkoon nga gën leneen lu dul yow. Kon jotaay bii ni jëmm yi takku Alquran gëne mbooleem jëmm yi dul ñoom, noonu la jotaay bu mel nii gëne mbooleem jotaay bu dul bii. Kon ndokkee nañ leen ci ngeen teew ci jotaay bu mel nii nga xam ne dañ ci jàng Alquran ak di ko jàng ak di ci fésal xéewalug suñu Boroom gu mu may ab jullit. Ndax ab jullit itam dafa am nu muy dégg xéewal. Ab jullit dafa am nu muy dégg xéewal, bokkut ak ki nekkul ab jullit ni muy dégg xéewal. Ab jullit dafa jàpp ni bu Yàlla jëlee Alquran dénk ko ko, mooy tànn na ko, jox ko xéewal goo xam ne munta am ci àdduna xéewal gu ëpp lool. Ma ni jullit bu Yàlla dénk Alquran munta am ci àdduna xéewal gu ëpp am Alquran. Xam nga lu tax? Alquran la Yàlla suñu Boroom wax ni, wala yonent bi wax ni: "Iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabi." Nee na ngeen jàng Alquran ndax bisu penc Alquran dafay ñëw di rammu ay gaayam. Yenn saa yi nga dégg ñu naan diw day ramm, diw day ramm, diw day ramm, yu ci bëri assuré wu. Aha kay, am na ñuy ramm, mais yonent yi assuré na. Ñeneen ñu dul ñoom nag, mënoo joxoñ kenn ni ca ñooñu nga bokk. Waaye li wér te wóor mooy Alquran bi moom, ku ko jàng, Yàlla jox la ko, nga wattandiku tere yi loo man, jëf, nga wattu tere yépp, jëf ndigal yi ca loo man.
Alquran yowmal qiyaama day ñëw daal lay ram, ndax yonent bi moo ni jàng leen alquran, bis dina ñëw muy ram. Ma ni kenn amul lu ëpp xéewal gu toll ni Yàlla dénk la alquran karim. Yu mu yonent bi waxaat ni boo demee aljana, ni aayay alquran yi toll, noonu la étage al aljana yi toll. Aljana boo bëggee xam ñaata étage la, jaa xamal rek ñaata aaya la alquran am. Boo ñëwee nag, aaya moo lay yóbbu ci étage. Boo jàng mu yóbbu la ba ca des. Boo mokkulee lépp, jëfe lépp, dem ca ba ca gën a kaw, te mooy firdawsul aala. Moo wax ne adadu durajil jannati adadu ayil quran. Limu darajay àjjana yi mi ngi tolloog limu jàng aaya alquran yi. Mu waxaat ni yuqaalu li qaa'ilil quran iqra warqa, iqra warqa, jàngal te yéeg, warattil kama kunta turattilu fi dunya, jàngal comme ni nga doon jànge ci àdduna. Fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Sa kër ci àjjana mooy aaya bi ngay mujjee jàng. Ma ni nit am na lu ne, mais amul lu mel ni alquran. Nit am na xéewal gu ne, waaye xamul, amul lu mel ni alquran. Moo tax ñi ko xam, seen guddeeg seen bëccëg yëpp dañ koy jël daal di ko delloo alquran. Alquran bii di téere bii ñuy jàng nii, ñett da caa nekk, ñett yoo xam ne moom rek moo ko am, baneen bul moom amu ko. Alquran daa lamb ñett yoo xam ne moom rek a ko am, baneen budul moom amu ko. Dooy ma laaj ban ak ban la. Baatu alquran boo jël rek am na li ñuy tuddee leer, leer goo xam ni kenn mënu ko natt, kenn mënu ko natt. Am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Alquran doo ko am. Baatu alquran boo jël am na lu ñuy tuddee xaybu. Xaybu mooy kumpa. Baatu alquran boo jël am na lu ñuy tuddee tasriya. Téere bi dong ko am. Téere bi dong ngay jël, nit am tawat nga mocc ko mu wér. Wala am na baneen? Man xawma ci baneen. Kon téere bii di alquran, yonent bi waxoon ni xibaaru ñi ñu jiitu ñépp mi ngi ci. Mboolem ku ñu jiitu, Aadama ba fii may waxee yow, sa mbir liñ mën a gis ak liñ mënta gis mi ngi ci alquran. Ñii ñëw te ñëwaguñ ñépp ba àddunay tukki, seen mbir mi ngi ci alquran. Kon téere bu mel noonu, bu ñu ko suñu borom dimbalee, kenn ci suñuy njaboot wattu ko, maanaam man koo tari, loolu mbégte mu toll noonu yaakaar naa kenn mënta am mbégte mu ko raw, moo xam kiy jàngale, moo xam ki doon jàng. Kon am nañ mbégte bu baax ci accueil bi ngeen ñu defal. Am nañ mbégte it ànd ak waa daara ji, ànd ak sëriñ daara, sëriñ Kan, ak mbooleem ñi nga xam ni ñoo nekk daara ji, en tout cas ñu ci bëri ci ñoom, ngir ñëw assister cérémonie bii nga xam ni, ni ma ko tuddee mooy xaflu takrim yi, maanaam cérémonie la rek ngir teral xale bi, waaye ngir fàttali leen ci seeni xol alquran rëy gim rëy ci ndonub jullit. Ndax itam gis nga jotaay yi mel nii lu am solo la, lu am solo la, ndax xale yi dañ leen a tàmmal lu ñu am lu exceptionnel, ñu defal leen lu exceptionnel. Ku ci am bac dañ lay di defal lu ñu tuddee arrosé, ba nga xam ne lii nga am bëri nañu ko bëgg te mënuñu ko am. Ku ci am bisu ngénte wala bisu leneen dañ lay feetal, nga xam ni lii nga am bëri nañu ko bëgg te amuñu ko. Rawat na nag alquran ji nga xam ni mooy jubbante dundu jullit. Kon jotaay bi mel nii ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci loolu. Xam naa ne en attendant ñuy xaar Mame Mor, sëñ Mame Mor Mbengue ñëw, ñu permettre quelques xale ñu laytaayal ndongali mokkal ci ay aaya yoo xam ne dinañ ko barkeeloo. Di fàtte rek ni ndongo lii di Nafi ci daara ja la jànge alif ba ba fi mu wàcc. Yéen ñi nga xam ne nag yéen ay njaboot di faral di jàngaloo seeni doom, du sama daara dong, daara yépp laa ci yemale. Bokk na ci liy gën a indi résultat ci xale buy jàng, mu sax fenn. Loolu moom maa ngi leen koy fàttali. Mi ngi mel ni ku tawat rek, feebar, ñu yóbbu ko ci benn médecin, muy luñutu di luñutu ba xam tawatam, ba war a jëm ci faj ko, nga jële ko fi yóbbu ko keneen. Balaa moo tàmbalee faj, dana xoolaat fa lan mooy ay faiblesse am, doog di commencé faj. Moo tax la gën, li résultat bi gën a gaaw ci ndongo mooy mu sax fenn ak fu mën a doon nag. Waaw, loolu daal laay fàttali. Kon ñu ngi jégalu bu baax, di sa gërëm soxna, di gërëm njaboot gi yépp. Sëñ Mansour, faddal mashkuran.
أعوذ بالله من الله الرحمن الرحيم.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ
هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. صدق الله العظيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما يعلنون. والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. صدق الله العظيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم
كانوا يكذبون. صدق الله العظيم.
Yool bi sedd ci sunu maam Maseer Ñang, waaye Yàlla Yàlla jël yool bi sedd ci sunu baay Dam Mbeng ak sunu maam yeeg sunu yaay yeeg sunu tante yi nekk ci biir armée yii, xam ne tey ndox mu sedd mënuñu koo naan, waaye ñuy xaar Yàlla envoyé leen tuyaaba. Ñi ngay xaare Orange Money ak Wave, ñoom tuyaaba la ñuy xaar. Kon mbokk yi, tey fi xew lu rëy la. Képp ku dégg sunu micro na xam ne bëgg nañ nga bàyyi li ngay def, waa ko ñëw fekk ñu fii ci Mbengeen, ndax nun kat ku xewle ñu wuy ji la. Kon dañoo bëgg ku ñuy dégg bàyyi li nga doon def ñëw wéttu ñu incha Allah, ndax suñu doom moom ko Alquran. Kon imam, dañ lay bàyyi nga woo ñu kan mooy njëkk ñii defaa tapis vert bi. Moo ku mokkal dañ leen la tapis vert, mooy ñi tari ñëpp tapis vert. Tapis vert ñooñu mooy tapis vert dañ koy la. Waaw, ñii ñëpp ñuy def mooy tapis vert. Président bu wàccee aéroport dañ koy lalal tapis rouge. Ñun waa daara bu amee ku mokkal tapis vert lañ koy lal, mooy tari yi xale yi tari nii incha Allah. Kon nag tari daara da ciy baax na. Sama rak sa sëñ Baye Sall wax na ma ko, waaye xaw ma xam def ngeen ko mu def. Gis nga xale yi ma jàkkaarloo te xam leen bu baax, ndax man ndongo daara laa xam. Ñoom dañuy bëgg buñ taree xam ne toj nañ te xale bu ci tari ba pare ya kenn ñëwul joxe fii, day jàpp ne tariwu fi dara. Kii bu taree ba pare te kenn ñëwul joxe fii dara, day jàpp ne moom tojul fii moom. Te pourtant dafay la toj. Kon nañ ko bàyyi incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى، وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. صدق الله العظيم. بالله من الشيطان الرجيم. بل آتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. قل رب إما تريني ما يوعدون. رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة، نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين
Ki nga xamante ni bii li mu mokkal moom la Seydina Muhammad mokkaloon sallallahu alayhi wa sallam. Li mu mokkal moom la maam booy di al mujahid maam Ahmadou Ndack Seck samp dëkk bii. Lan la waxoon koy samp? Àlluwa. Imam Mouhamed Seck, ñu koy woowee imam Mouhamed Seck Matam, parce que gars yi dañuy différencier mbir mi. Yaa ngi dégg? Dëkk bi ku fi samp daara, ku ci mokkal wàllu maam Ahmadou Ndak mu lay def. Yaakaar naa loolu ñëpp jàng na, ndax yéen Yàlla waxoon moo ni ku tegtale aw yiw, ku ci jaar dañ lay fay ka def yiw wa, waaye ka ko tegtale dañ koy fay lu toll ni ki ko def li ci am. Moo tax lu daara yi gën a bari gënal maam boobu. Dëkk bi ku fi samp daara, jàngale fi alquran, wàllu maam Ahmadou Ndack Seck moom def. Yàlla na Yàlla def compte tiyaabo ba di gën di yokku, di gën di yokku, di gën di yokku ba keroog ñuy àtte jaam ñi. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Kon dañ koy bàyyi mu jàngal ñu ginnaaw bi ko sëriñ daaram xoolee ci biir, xool ko ci biti. Ay kii fi mu ak a jafe. Boo gisee mu bëgg bu pare ñu teral sëriñ daara, kii fi mu ak a jafe. Yenn saa balaa xale ak si fii mën naa jooyloo, ndax da lay yéene aw yiw jam gis si ba léegi mbir mi dikkagul te bëgg na mu dikk. Yenn saa mu julli ñaanal la, yenn saa ñu am fu la jaarale pour jubbanti la, du pour soxor de, waaye lii lañ bëgg a def ci yow. Mu ne ca yenn saa ñu jox ko biir du mokk, ñu pine ko ak ñun daal sax ñu loolu dañ lay pine noonu. Yenn saa yi mu war a jàng si du ñëw, sëriñ daara ne waa kii ana ko moo tax ñëwul tey? Lépp rek mooy gis bi lay xaar. Waaye jërëjëf nag ba mu ko defalee nii, mooy da ko indi ci ëtt maamam bii, ndax yéen ab yoon maam yi doon jàngale alquran ne ko ci jumaa ji di woote ak julli, yeneen leen yiw wi, moo tax mu indi ko fii. Bu ko neexoon ca daara ja koy tànn ñu fekk ko te kon force mu ñëw na. Kon ñu ko bàyyi ci kanamu sëriñ daara, ñun ñëpp ñu am mbégte connecté wu alquran, bàyyi sunu doom soxna Nafi Mbeng di doom sëriñ Balla Mbeng ak soxna Fay Sekk. Arabu maa yëg nga ni bés ki tey moo déggatee ñu amul woon naqari man ak yow la. Yéen ñee wëcc yéen laa waxoon bis bu xëyee décollé ko woo seen ko jaajëf xanaa fan la.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك ذكرك الذي ووضعنا عنك. ووضعنا بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن إن الإنسان لربه لكنود. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد. وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, tey fii lu rëy la xew. Sunu doom di soxna Nafi Mbengue moo juddoo ci dëkk bi, jàng ci dëkk bi, tare ci dëkk bi nag. Ñoom ñëpp yor tur soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na léegi soxna si fi dugg suñu wax soxna Juweeri, yéen moom Joor ngeen xam. Soxna Juweeri yaa ngi nii toog di sama aaw. Am na soxna si fi dugg si suñu wax soxna Aïchatu, ma nga nee toog di sama ñaareel. Waaye li ma gën a neex mooy bu Caameen xewle ñoom ñu doose quoi, dañ may wan ni yow boole wuñu ak waa Caameen. Ndax soxna Joor daf may xamal ni Caam ja moo ma ci boole. Soxna Aysa di ma xamal ni Géy ga moo ma ci boole. Mooy waaye nag man maa sant Mbeng te may ko yóbbu. Kon ñu ngi leen dalal, macha Allah, ñu ngi doon soog a ñëw ndax nekkoon ci liggéey yu metti. Kon mbokk yi, dañuy jël kàddu gi jox ko sunu rakk. Yàlla na ko Yàlla woyofal yéen bi ko jox. Ku mën a jiite ngi nii, ndax moom xaaru baa ngi jiitu fu doxal. Kon sëñ Talla Mbengue, dañ lay jox yow mi nga xam ni tey yow la Yàlla def nga nekk xalifa Baye Gora Mbengue. Dëgg la, say kilifa yi fi nekk de, waaye bu ko doomu taal moom Yàlla yow la ko jox. Kon dañ lay bàyyi nga joxal carte famille bi, bu ñu paree sa nijaay joxal carte parents d'élèves, bu ñu paree imam joxal carte direction bi, bu ñu paree mu xatmu, bu ñu paree ñu dem julli ji timis, incha Allah. Kon sëñ Talla, bismillah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, tàmbali nuyoo bi ak cant gi ci sëñ Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, di nuyu imam ratib Serigne Cheikh Amadou Seck, mook naayam ñëpp, di nuyu tamit bilaale jumaa ji ak magi jumaa ji yëpp. Teel ma kii, Baye Sall, teel ma kii. Waaw, di nuyu kilifa yi fi teew. Di nuyu kilifa yi fi teew, tàmbalee ko ci sama nijaay Mathiane mi fi génn léegi. Di nuyu sëñ Mouhamadou Seck, sëñ daara. Di nuyu tamit sëñ Mamor Mbeng, moom tamit bokk ci sëñ daara yi. Waaye jël nuyoo caamin yëpp teg ko ci loxo sama nijaay Mathiane, mu jàllale ko ba ci suñu tonton yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu sama yaay soxna Kiné Thiam, di ko ñaanal Yàlla may ko fan gudd, moom ak rakkam yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu Tandey Gueye bu baax, di nuyu Taxanta Thiam, bàyyiwuñ kenn daal. Buñ jógee foofu ñoo ki suñ bàjjan yi, bàjjan Xadi Ñang ak bàjjan Ndey Ñang, ñu ngi leen ziar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi nuyu tamit di ziar sama bàjjan soxna Maam Xaar Sarr, nekkoon kenn ci Baye El Hadji Gora Mbengue, soppoon ko lool, sopp njabootam gépp, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Suñ dëkkandoo yi, waa Ngembe, waa Nja, fàttewuñu kenn. Maanaam buñ limee dañuy juum, moo tax ñu ngi nuyu waa koñ bi yépp, bàyyiwuñ kenn. Sant Yàlla bu baax nag, ndax lii ak cant la. Sëriñ Balla Mbengue nag ci kàddoom lay wax, ndax nekku fi tey, bu fi nekkoon tey moom mooy jéem a wax, waaye moo ñu jox kàddu gi, ndax tey moom la doomam mokkal alxuraan. Waaw, muy lu am solo nag. Waaw, lii moom lu rëy la, ndax ku mokkal alxuraan nga tàntal ko lii, ak cant Yàlla la. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant ñëpp, di wax ni képp ku jàpp ci bis bi ba mel nii, Yàlla na Yàlla fay la. Ku ci def sa ñaq, Yàlla na Yàlla fulal la ko ba dootoo ko réccu. Ñi ngi ziar ñëpp, di wax ni daal kàddu yi mën naa gàtt ndax dañoo jub ci timis gi, waaye ñu ngi jaajëfal soxna Fay Sekk, ndax sëñ Balla Mbengue nekku fi, bu doon moom dong lii du am, moo am ay taxawaay, ndax sëñ Balla ku tukki depuis 2006, bëgg def ci àll bi 20 ans, sa kër moom mënoo fa dara. Waaw, kon soxna Fay tey moom cant gi, moom moo taxaw jàppale doomam, taxaw ci njàngam ba lii am. Kon tey moom ci cant gi. Kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal, di wax na fi lii Yàlla na la jig, ndax Defal nga say baay loo xamante nii day kontaan na ci. Suñ papa de El Hadji Gora Mbengue bëgg na lool. Kon lépp luy tuyaaba rek, Yàlla na ko fekk fee mu tëdd, moom mboolem jullit, Maam Dame Thiam, Maam Massaer Niang ak mboolem jullit tëdd foofu. Ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu jàmm, lii nekk ndam ci kër gi, nekk sagu kër gi ba faaw. Ñu ngi ziar ñëpp daal, di bëkki ñëpp. Ñëwaat ci sëñ Modou Seck la ñuy ñëwaat, di la jaajëfal ndongal daara si seen daara bi, maanaam yor ay xale yombul. Waaw, ci wax dëgg Yàlla, taxawaay rafet na trop, taxawaay rafet na lool. Def nga leen ci man ba lii am. Comme ni ko imam Mamar Mbengue waxee, dafa yombul ngay jàngal nit commencé ko Baqara ba Naasi, yombul de. Kon yow mérite bi yëpp yaa ko moom tey. Buñ la joxoon tey ay millions, ñun jàpp nañ ni fayuñu la dara, joxuñu la dara, muñu laa fay. Kado yëpp lañ la mën a jox. Waaw, moo tax sëñ Balla Mbengue daal am na mbégte bu baax a baax a baax. Enveloppe bii moom moo la ko jox ci turu famille bi yëpp. Ñaan Yàlla mu barkeelal ko ca ndongo yi ne ci yoon tamit, Yàlla barkeelal leen. Ñaan Yàlla defal ñu jàmm. Foofu laa yemale kàddu yi. Maa ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp, sant njabootu Baye Gora Mbengue yëpp nag, ndax nopp nañ ma ci lépp. Baye Zal Mbengue, Ibra Tall Mbengue, ànd ak seen doom Pape Seck, daanaka lii ñoo ko organisé. Man damaa xëy doxaloon samay soxla, ñoo dox lépp. Yàlla na Yàlla fay leen, sàmm leen, ca yàgg leen, ngeen yàgg ba taxawal mel nii. Ñu ngi foofu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Di leen baal àq te di leen balu àq. Ginnaaw bi nu santee Mawlaana tabaaraka wa taala, julli ci sang yi nga xam ni lii ñu fiy def ci moom lañ ko wàccee, mu wàccee ko ci ñun. Kon ñu ngi sant Yàlla, waaye ñu ngi gërëm Seydina Muhammad, di taasu ci barkeem. Kaddu gi nag war naa koo jël ngir sama sët bii, waaye dama ko war a jël ngir parents d'élèves yi. Man maay seen président. Sëñ Modou jox ma ko, su ma ko matee ak su ma ko matut, su ma defee la ma war ak su ma ko defut, mu wóolu ma lool, di sama doom, di sama xarit. Maak soxna Xujja Jóob miñ ko bokkal, waaye am nañu jàmbaar joo xam ni temps yi moom mel na ni présidente la, muy soxna Penda Gueye, ku am passeef, ku taxawal lu rëy bi ñuy koor gi, mu def ci jéego yu rëy. Te ñun ñépp am nañuy xel, waaye xel moomee mu ñu dolli xalaatuñ ko. Jërëjëf. Ñoo ngi sant oustaz. Oustaz, sa daara ji, fépp fu daara àgg rek, Yàlla na fa daara ji àgg. Ndax yow jàppewoo élèves yi ngir xaalis. Bu ñu limoon dëkk bi ñi fiy fayiku, liñ fiy fayiku ci daara ji moo gën a tuuti ci li daara yi fayiku. Billaahi. Te mënoon ngaa dabi ñooña, waaye jéemoo loolu. Sëñ Modou dafa jàpp daara ji ngir ndamul islaam, waaye ngir ndamul maamam. Waaye am amour, looy def dañ cee am amour. Booy yar dara sax da ngay am amouru loola. Waaye booy jàngale ak booy def dara it, la ngay jàngale da nga cee am amour, mooy da nga koy bëgg, da ngay am bëgg-bëgg ba. Sëñ Modou nag loolu la. Ustaas a ngi, ñu ngi koy sant. Sëñ Modou teg ko fi, waaye mu yaru lool, diis gann, am xam-xam, waaye oyof toy, muy ustaas Kan, ñu ngi koy gërëm. Jàppale sëñ Modou ci daara ji. Sëñ Modou day xam naa ni yëkkati ci salaire am dolli ci daara ji, billaahi wallaahi wa taalaahi, moo ko gënal daara ji des ginnaaw, te xam nañ ci dara. Kon ñu ngi koy sant bu baax. Lii mu ñu defal tey, mënuñu koo defal suñ bopp. Yoral nu sunu doom, di ko toqantal ci Alquran, di ko ci toqantal ni ñuy def liir ba muy naanal boppam, di naanal boppam ba màndi. Yal na Yàlla barkeel. Di gërëm soxna Fay, ndax mooy ñetteelu gaynde gi, ndax jàng dañ ni ñetti gaynde.
Kiy jàngale day doon gaynde, waaye ki ñuy jàngal day doon gaynde. Kiy jàngale day doon gaynde, kiy jàng doon gaynde, kiy jàngalu doon gaynde. Muy ñetti gaynde, muy parents yi, élève bi ak ustaas bi. Kon ñetti gaynde am na tey. Kon kontaan nañu. Suñu sët bi, yal na Yàlla barkeel la. Alxuraan, Yàlla bu mu jóg ci sa dënn. Leeru Alxuraan, Yàlla na la topp. Yàlla nay sa muur. Ñu ngi sant bu baax tamit xale yi kër gi. Taala ak i rakkam, ñu ngi leen di sant, waaye di sant soxna Kiné ak ñu ngi ko bokkal, waaye di sant mbooloo mi fi rot ñépp. Lii kii am jomb ko, ndax yaayam mee defe naa ni këru daara la yaroo, te dënn bi Alxuraan a ngi ci, bu wàccee ak bu wàccul, wala jege na ko. Kër gi it Alxuraan la. Kon fa mu jóge këru daara la, waaye fi mu ñëw ba am fi doom mu wàcce fi, këru daara la. Kon lii jomb ko, kenn du ni guléet. Kon nag ñu ngi wax parents d'élèves yi nga xam ñoo séq daara yi Sëñ Moodu, nañ góorgóorluwaat, lépp lu ñu mën a jàpp ci daara ji, ñu jàpp ko. Nit ku ne dangaa am luy sëb cër. Fa sa doom di jànge mooy sëb cër. Xoolal bët bu ko setal wicc, xoolal bët bu yokk foofa, xoolal ustaas bay jàngale bët boo xamante bii ni bëtub ndimbal la, waaye bëtub yërmande la, waaye bëtub jàppale la, ndax kenn amul lu dul fa sa doom ne. Te ku def ci sa doom Alquran nag, mënoo ko fay. Li ñuy def lépp njëgu suukar la rek, waaye du fay. Fayal weer, déedéet, joxeel njëgu gura àllarba wala yooyu, loolu rek lay tollool. Kon nag, waaye Yàlla na barkeel. Lu barkeel rek moo gën lu bari. Kon nag wax ji guddoo mu gàtt, ñu ngi sant Sëñ Moodu, di sant élèves yi, di sant parents d'élèves yi. Élèves yi, na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Gis ngeen seen morom mi, kii li mu def, yéen jigéen ñi, na ngeen ci bay seen waar pour fexe mel ni moom. Xale yu góor yi, gis ngeen tamit, yéen tamit, Sëñ Maxtaar Caama ngi ne barki démb la tari ci kër gi. Fexe leen ba yéen tamit seen rak, seen mag la, ngeen fas yéenee mel ni moom. Ak yéen ñépp, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Kon nag kàddu yi gudd na, waaye bu jubee rek ci Borom bi tabaaraka wa taala mi nga xam ni mooy jubal, waaye bu dëngee rek maa ngi teg doom aadama, waaye bëgg lu baax rek la. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Soxna Fay Sekk, yaayu xale bi, moo jox tisi bu rafet bii Sëñ Moodu. Nee na tisi bii moo ko jox Oustaz Kane. Waa Oustaz toog ni ko ak a yaru. Kii. Yenn saa yi ma ne waa, mais booy bi lu muy def fii, da ngay Oustaz toog.
Bi Nafi tolloo ci mokkal.
Nee na bi soxna Nafi tolloo ci doom mokkal.
Daa ñëw ba ci man.
Daa ñëw ba ci moom.
Ni ma waxtaan ne Nafi.
Ni ma waxtaan ak soxna Nafi.
Ndax toll na foo xam ni.
Ndax toll na foo xam ni.
Mokkal jege na ko.
Mokkal.
Jege na ko.
Jege na ko.
Sonn na ci trop.
Sonn na ci trop.
Soxna Fay nee na.
Soxna Fay nee na.
Moo ko jox lii moom tamit.
Moo jox kan? Enveloppe bii moo ko jox Oustaz Kane.
Ginnaaw loolu.
Nee na ginnaaw loolu nag.
Ma sant Sëñ Moodu.
Nee na day sant Sëriñ Moodu.
Ci taxawaay bu rafet bi mu taxaw ci Nafi.
Ci taxawaay bu rafet bi mu taxaw suñu doom ji soxna Nafi.
Bi Nafi taree ba eggal keroog.
Bi soxna Nafi taree ba eggal.
Dama ne ko daara ji.
Dama ne ko daara ji.
Ndongo daara bu ci sax.
Ndongo daara bu ci sax.
Bu sax ci daara.
Bu sax ci daara ji.
Moo gën a neex a mokkal.
Moo gën a neex a mokkalal.
Donga bi jàng di wàcc.
Kay wàcc di ñibbi.
Ndax kii.
Kii.
Dafa ñëw.
Dafa ñëw.
Fekk fi télé yi.
Fekk fi.
Télé yi.
Télévision yi.
Fekk fi daw beeg dàq bi.
Fekk fi dóor dàq bi.
Kon nag.
Kon nag.
Bu Sëñ Moodu reyante ak moom.
Bu Sëñ Moodu reyante ak moom.
Ba mu mokkal.
Ba mu mokkal.
Coono la, coono dëgg la.
Coono la.
Kon ñu ngi koy sant.
Kon ñu ngi koy sant.
Di sant baayam Balla.
Di sant baayam Sëriñ Balla Mbeng.
Man Sëñ Balla.
Sëñ Balla.
Yu bari ci Alxuraan.
Lu bari ci Alxuraan.
Ci wàllu takk yi.
Ci wàllu takk yi.
Ci moom laa ko jàngee.
Ci moom laa ko jàngee.
Baat bi gën a gudd ci Alxuraan.
Baat bi gën a gudd ci Alxuraan.
Daa mas a ñëw ni ma ban baat a gën a gudd ci.
Daa mas a ñëw ni ma ban baat a gën a gudd.
Ma ne ko fa sayakfikahumullahu.
Nee na mu ne ko fa sayakfikahumullahu.
Mu ne ma déedéet.
Mu ne ma déedéet.
Hatta iza asxantumuhum.
Waaw.
Moo ci gën a gudd.
Nee na boobu moo ci gën a gudd.
Mu ne ma ban laaye moo gën a gudd?
Ne ban laaya ci gën a gudd?
Ma ne ko ban la?
Ma ne ko ban la?
Ma yaa ayyuhal lazina amanu izaa tadaayantum.
Muy laaya bay fay bor bi ñuy jàngal ca Baqara.
Moo ci gën a gudd.
Pour nit ki lay fay bor ak bor ni mu war a demee.
Nee na laaya jooju moo ca gën a gudd.
Boo ko laajee ban aaya moo gën a gàtt tamit.
Boo ko laajee ban aaya gën a gàtt it.
Yooyu Balla ma ko jàngal.
Loolu yooyu Balla ma ko jàngal.
Kon su doomam ñëwee mokkal Alxuraan.
Ne kon bu doom ji ñëwee mokkal Alxuraan.
Ci Baay Gora Mbeng bi.
Ci ëttu Baay Gora.
Maam Talla Seck waxoon ni.
Li maam Talla Seck waxoon ni.
Maam Momar Talla.
Maam Momar Talla.
Yomal xiyaam.
Yomal xiyaam.
Suy dekki.
Nee na buy dekki.
Bëti urus lay dekkee.
Nee na bëti urus lay dekkee.
Sëgg ci kaamil Alxuraan bi.
Nee na ndax sëgg ci kaamilu Alxuraan.
Baay Gora Mbeng.
Baay Gora Mbeng.
2023.
2023.
Bi mu ñëwee fii.
Bi mu ñëwee fii.
Ba 2003 laa bëgg a wax.
2003.
Ba 2023.
Ba 2023.
Mës ta xëy te jàngul ñeenti xisib.
Nee na mës ta xëy te jàngul ñeenti xisibu Alxuraan.
Kon la woon ca baayam.
Kon nee la woon ca baayam.
Jël na ko.
Jël na ko.
Bu ñu xëyee tey nag.
Nee bu ñu xëyee tey.
Doomam mokkal Alxuraan.
Doomam mokkal Alxuraan.
Ci ëttu maam Alassane.
Toog ci ëttu maam Alassane Mbengue.
Di ko fi tari.
Di ko fi tari.
Lool la woon démb.
Laa xarwa la woon démb dellusi.
Suñu xol sedd na.
Suñu xol moo sedd.
Ñu ngi ñaanal soxna si.
Nee na ñu ngi ñaanal soxna si.
Ñaanal yaayam.
Di ñaanal yaayam.
Jëf na fi lu tax mu am lii.
Jëf na fi lu tax mu am lii.
Foofu laa ci mën a yem.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Baye Saliou. Menthe fraîche bi nag.
Waaw, moom jox Oustaz moom.
Na ma jox sama ñetti menthe fraîche, dama ko yóbbaale daara, damaa bëgg menthe fraîche. Teppil jox ma ñetti menthe fraîche, ma yóbbaale ko daara ja. Lii dafa neex de. Gis ngeen, non, non, ñett laay jël. Gis ngeen lii, ab sëriñ daara jox la ñetti menthe fraîche nii. Bokk la yeneen menthe fraîche yi de. Yàlla na Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Kon, imam.
Ci turu daara yi al Mujamma al Islami Cheikh Ahmad Ndack Seck li tarbiyati wa taalim. Di wér wér, mbégte moo xam ne am na fu mu tàmbalee, waaye amul fu mu yem. Ndax itam ku fiir ab bërëb, jël aw saan sànni, boo sañoon dégg kàng ja. Ku jël aw saan sànni ko ci bërëb, sañoon da nga dégg kàng ja. Kon ndongo lii nga xam dañu koo indil, te daanaka mën naa bokk na ci ñi njëkk a ñëw ci daara ji. Suñu yéene nekkoon mu wattu Alquran ba mën la neen. Première étape bi ñu réussir ko tey, te mooy mokkalal ko Alquran, loolu moom mbégte mënu koo romb. Waaye ñi ngi gërëm waajur yi nga xam ne ñoo ñu wóolu ba jël seen doom indil ñu. Damay wax ni investissement bi ëpp solo ci nit mooy bi mu def ci doomam. Mbooleem recherche yi dëkk yi am, yenn saa yi dëkk pétrole feeñ fa, ñu ni ay dëkk bi de am na koom. Yenn saa yi leneen feeñ fa, ñu yëkkati ko ca kaw naan am nañ ko. Waaye loolu lépp li ko ëpp solo mooy nit, ndax nit mooy jëriñoo yooyu yëpp. Kon ki Yàlla doon dénk njaboot, dénk na la lu ëpp, lu gën pétrole, lu gën gaz, lu gën phosphate, lu gën zircon, lu gën or, lu gën lépp. Nga mën koo jël nag muy sadakatu xol, jox ko ni ba pare gëm. Loolu yaakaar naa kenn amul fayam. Kon Sëriñ Talla, yow ak sa njaboot yépp, ñu ngi leen di gërëm ci kóolute googi, waaye di ci beral ngërëm nag Sëriñ Balla ak Soxna Fay ak ñi ngeen ko bokkal ñépp. Leneen li rek mooy di kontaan lool ci seen wërsëg yi ngeen génne dugal ko ci daara ji. Di leen rassurer ni joxool sëñ Moodu ngeen ko teg ci loxoom, waaye bàyyi leen xel ni loolu ngeen moom, li nekk seen poos moom moo leen ko, ndax nit ki li mu yore moomu ko, li mu joxe ngir Yàlla rek la moom. Yàlla na Yàlla fay leen te ful ko bi jaahi nabina Muhammad. Di gërëm mbooleem jataay bi yépp, ku ci nekk cër bi nga ci am. Suñu wéy yi ñu ko bokkal, Baye Adama mi ngi nii, Baye Mandela ci turu daara ji ak ci turu Caameen ak ñi ngeen ko seqal ñëpp, suñu yaay seen Kiné Caam ak ñëpp. Di wax rek ni lijaasa yi gisoo leen joxuñu ko tey, mais incha Allah le 10 juin incha Allah, tombeek feet gu ndaw gi ñuy defal xale yi ca daara ja, danañ leen jox seen lijaasa incha Allahu taala. Di leen wax rek ni daara jàngoog sumbub diine la, sumbub diine la. Moo tax nit ku bëgg lu baax, bu la neexee nu la neex mën nga ko caa jàpp, nu la neex mën ko caa, sumbub diine la. Sëñ Mamadou mii di wax amu ci lenn lu dul créer. Bi mu créer ba pare ak taxaw ak saytu liggéey bi, moo jullit ñëpp ñoo ci yem, ëppale wu ci kenn dara. Ku ci nekk loo ca dugal, sa bopp nga ko dugalal, dugaloo kenn. Ndax sëñ Modou mii itam mi ngi jël li mu am di ko ca dugal ngir Yàlla, ngir Yàlla. Kon képp ku nekk la nga ca jàppee ak na nga ca jàppee, jàppal ni defaloo ko kenn, sa bopp rek nga ko def. Waaye ñi ngi ñaan suñu Borom, Yàlla na Yàlla fay leen te fulal leen. Sëriñ Maam Mor Mbeng, ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Alquran amoo ci sago, jotaayu diine amoo ci sago. Te man xam naa ci dara, man mi nekk ci waar wi, man xam naa ni xaaroo ci jërëjëf, Xaaroo ci am, xaaroo ci indi, xaaroo ci tagg, xaaroo ci xas. Te loolu mooy liggéeyub diine. Waaye yaakaar naa ni Yàlla na yéex, mais ëllëg bu ñuy wanewaat film yi, boo sañoon foo taxawee ci tàntu Alxuraan, film bi domb foofu. Te kon nit ki war naa màng ci ak dundam ay bërëb yoo xam ni bu sañoon bu ëllëg bi su penc bu ñu koy tegal ay filmam, bu sañoon film yooyu bëri ci. Yow nag Yàlla wërsëgal na loolu, Yàlla na yàgg waaye Yàlla na sax. Am nañ mbégte bu baax, mbégte moom mbégte rek la mën a nekk, mënu koo romb. Di ñaanal suñu doom ji wattu Alxuraan, Yàlla na Yàlla jëriñ ko ci Alxuraanul karim. Ndax itam Alxuraan nit dina ko mokkal ba pare mu wàññeeku nekk noonu ci moom. Yàlla ko loolu dal. Bi jaay nabina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di wax nag ni Alxuraan mokkal gi ay étape la. Li mu def nii benn étape rek la ci, mooy mën a wan ginnaaw téere bi tari Baqara ba Naasi. Benn étape la ci. Des na étape yu bëree bëri, jubbantiwaat, rafetalaat ci laaju ci piréem, xam li muy tekkeeg yooyu yëpp ci jàng Alxuraan la bokk. Ndax ñun ñii ko jàngal, jàng nañ ba mokkal bu boobu ak léegi, léegi mu yàgg, waaye ba léegi nii ñu ngi ci njàng mi. Kon soxna Nafi, njàng mi day doog di door, tàmbaleegul sax. Kon ñi ngi sant bu baax, di gërëm, di gërëm mboolem waa daara yëpp. Lépp luñ ci fàtte ñi ngi koy jégalu, di gërëm sëriñ, ndax moom moo féete ca daara ja, moo féete njàngale ma. Liggéey bii mu sottal tey, mën naa wax ne ci loxoom la ko Yàlla sottale, ci ay coonaam. Xaaruñu ci dara, xaaruñu ci dara. Buñ ko joxee day liggéey, buñ ko joxul day liggéey. Buñ ko joxee day liggéey, buñ ko joxul mu liggéey. Kon moom itam Alxuraan jooju mu tax muy sonn, Yàlla bu ko Yàlla seetaan, te Yàlla du ko seetaan, incha Allah. Ñi ngi sant di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Soxna Nafi fa mu nekk.
Da koy soxla yenn saa yi.
Da koy soxla yenn saa yi.
Mu ñëw fa ay fukki fan.
Mu ñëw fa fukki fan.
Du ko laaj.
Du ko laaj.
Du ci wax dara.
Du ci wax dara.
Di sant tamit soxna Anta Seck.
Di sant aussi soxna Anta Seck.
Mooy magu xale yi.
Mooy magu xale yi.
Waaye yàqul dara.
Nee na yàqul dara.
Sama yaay nee na.
Nee na yaayam nee na.
Sant na ko bu baax a baax.
Sunu yaay Kiné nee na sant na ko bu baax a baax.
Yaasin.
Sant Yaasin.
Ak soxna Asta.
Ak soxna Asta.
Ak ñin ko bokkal.
Ak goro yépp ci kër gi.
Di leen ñaanal Yàlla.
Di ñaan, di sant doom yeeg sët yi.
Di leen ñaanal Yàlla.
Di leen ñaanal Yàlla.
Yàlla nañu jur lu mel ni lii.
Yàlla na leen Yàlla defal ñu jur lu mel ni lii soxna Fay am tey. Di lu am solo.
اللهم ارحمني بالقرآن واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم اجعل خير عمري آخره، وخير عمري خواتمه، وخير أيامي يوما ألقاك فيه. اللهم إني أسألك عيشة هنية، وميتة سوية، ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إني أسألك خير المسألة، وخير الدعاء، وخير النجاة، وخير العلم، وخير العمل، وخير الثواب، وخير الحياة. وثبتني وثقل موازين، وحقق إيماني وارفع درجات، وتقبل صلاتي واغفر خطيئات، وأسألك العلى من الجنة. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعله ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا هديته، ولا هما ولا حاجة من حوائج الدنيا وعذاب الآخرة إلا هديتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Thiénaba, ñu ngi leen di siyaara, di leen ñaanal Yàlla. Ginnaaw ba ñu nuyoo sunu sëriñ Baye Assane Seck ak sunu sëriñ Sëriñ Cheikh Amadou Seck al imam ak sunu sëriñ Sëriñ Ñaana Seck Alsaan, ñoom ñoo ñu ngi leen ñaanal Yàlla dëgëral leen ci diina ji. Mu mel ni suñu benn doom, soxna Nafisatu Mbeng, di doom ci sëñ Balla Mbeng ak sunu soxna su baax, soxna Fay Seck, moo mokkaloon alquran fii ci kër Baye Gora Mbeng. Ñu ngi ciy sant Yàlla nag, ndax lu toll ni alquran, ku ko Yàlla def sab dënn, sant moo ci war. Te suñu téere bu sell bi nee na: wa jaat bi ayatin maat kulla xaalatin. Alquran wàcc na, jële li fi nekkoon lépp nekk fi, te tamit du fi jóg. Ayatu xaqin min arrahmani mahdisatun xadimatun siifatun mawsuufi bil xidami. Loolu la sunu doom la Yàlla wërsëgale suñu doom. Ñu sant ki suñu borom bu baax, di ñaanal lépp luñ fi def, yal na Yàlla sotti ko ci rawdu Baay Gora Mbeng, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Fay nee na mu ngi sant jigéen waa koñ bi yëpp, ñi nga xam ne ñëwoon nañ ci bis bi ñëpp, mu ngi leen di sant, ak ñi nga xam ne jàpp nañ ci bis bi yëpp, ñu ngi leen di sant ci làmmiñu soxna Fay Seck. Yal na Yàlla def lépp luñ fi def, yal na ko Yàlla def aw yiw, sotti ko ci suñu rawdu baay ba, Baay Gora Mbeng, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نصونه.